Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias RFM. Alxamis ju ne ñu am mbégte am gan ci seen émission Yoon Wi. Tey ñu ànd ci jamono yi ngeen wax ak teewlu rajo RFM ak monsieur le maire Khalifa Ababacar Sall, nekk ancien maire bu Ndakaaru, président coalition Taxawu Sénégal. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax, rafetlu ànd beeg RFM.
Alaaji Assane, ma di la fay, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am mbégte ñëw fii tey. Khalifa Sall Taxawu Sénégal, Khalifa Sall Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall maire révoqué de Dakar. Voilà.
Ab leeral la boo xam ne da nga ci tenir.
C'est important. Important. Xam nga, soo amee mandat ñu foqati ko, da nga koy fàttali, c'est pour l'histoire.
Très bien. Jóge ci maire de Dakar à détenu à Dakar, yoon wi xaw na xóot. Noo ko dundee, nattu bi, donte bi nga génnee gis nañ am bon point beeg bonne mine gi, lu secret bi?
Sant Yàlla. Xam nga, su fekkee liñ la teg amee conscience, xam nga ni defoo ko, nekkul, munoo fa sonn ñaari yoon. Ñaareel bi, soo gëmee Yàlla, doon jullit, doo tiit, doo ragal su la nattu bu ni mel tegoo. Ñetteel bi mooy gor am na lu mu warul, gor moomul tiit. Ñeenteel bi, ña fa nekk ay nit doo nga nekk kaso, ay nit rek, ay xale ki mag. Nañ ko fa mën dunde, mën nga ko fa mën dunde, surtout quand tu as la conscience tranquille. Donc sant Yàlla. Nangu woon lañ ma teg, ma dund ko, di xeex ba ko Yàlla jeexale.
Waaw. Ginnaaw Yàlla, ku ne yàgg na xam sa bopp, sa intime conviction. Def nga, defoo?
Xalaatuma def sax. Ñoom ñi def sax xam nañ defuma. Parce que xaalis boobu, bugguma ci di wax. Dañu jël benn loo xam ni du maa ko sooke, du maa ko sos. Olof daf naan sax bokkuma ci, defuma ko, bokkuma ci moo gën. Je sais pas comment est la Du man rek, voilà.
Du man rek.
Loolu la olof yi di wax. Mais li am solo mooy xaalis boobu, li taxoon mu génn de 1920 bi mu amee, 1960 bi ko Senghor dooleel, joxaat ko Lamine Gueye, jox ko Samba Gueye, jox ko Lamine Diack, jox ko Mamadou Diop. La mu doon jëriñ lay jëriñ ba biñ koy arrêté 2016. C'est-à-dire askan wee ko moom. Néew ji doole jee ko moom, dépense politique yee ko moom, dépense de sécurité et de sûreté ñoo ko moom. C'est-à-dire xaalis bi loolu doon jëriñ, du boo loo xam ne dañ koy def ci poosu maire, mu gàddu ko yóbbu njabootam, yóbbu këram di séddoo. Non, non, moo tax amuñu ci benn problème. Xam nga, gaañi li leen yombal yëf ki bi ma nee du ma wax. Mais damay ree rek, man leen gaañi dugub beeg ceeb bi. Dama seetaan, dama nekk kaso, dégg kuy wax affaire ceeb ak dugub. Man ne ko ceeb ak dugub ji ay tur ak sant la. Ay tur ak sant la. Saa yoo déggee kilo ceeb rek, mën nañ fa def turu nit ak santam.
Dafay tekki ni bu ngeen waxoon tur yi, ñëpp daal di dar seen gémmiñ.
Ah, parce que ñi ko jot xam nañ ko. Am na ñoo xam ni am nañu mbaax ak yéene. Wax nañ ni ñun defal nañ ma. Ñii ni man defal nañ ma. Ñoo ñu ngi leen di sant, mais ñi waxul it, ñu ngi leen di sant, parce que ñun ñoo ni duñu tudd kenn. Ñi ma yar muy Mamadou Diop ak sama mag yi ma amoon te jiitu ma fa, dañ ni ma bul tudd tur. Mais suñ ma waxul woon sax bul tudd tur, du ma tudd tur. Parce que Mamadou Diop bi muy gérer fond bi, ñëpp xam nañu ku ñuy wax Faal Mandat. Ku Faal Mandat daan seet si rek nga kontaan. Loolu la xaalis bi di jëriñ, du pour ñun. Man bi may dugg ci mairie bi, dama def déclaration de patrimoine. La ma am maa ko liggéey, mu lew ma. 2014 bi ñu ma réélire, ma def déclaration de patrimoine. Bi ma génnee kaso, dama dellu OFNAC, ma defaat déclaration de patrimoine de fin de mandat. Déposé naa ko, ñu xam li ma duggee woon, fi ma toll woon ci am-am. Lu ma am dam ma lew, ma mën ko justifier au franc près. Donc di sant Yàlla.
Su ma lay déglu, li tubaab naan lire entre les lignes, mooy yéen ñi may tuumaal sax jot ngeen seeni njaboot jot ca waxuma ko.
Xam nga, dama ni du ma tudd tur. Li nga ma bëgg wax loolu du ma ko wax. Parce que su ma nangu, su ma nee la waaw wala dee, tontu naa la. Non, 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 j'ai dit du ma tudd, mais ku ci nekk xam nga. Ku ci nekk. Damay seetaan télé, di dégg ay nit di wax, di gis ay nit di wax, damay ree rek. Sant Yàlla nag. Parce que xam nga, su ñenn ñi mënee, yenn ñi am na ñu mënul yooyu. Voilà.
Lan ngay tontu ñuy jàpp ne mais est-ce que du woon sàggante aussi, Khalifa Sall éliminé wul ce genre de caisse alors que amoon na ambition bu toll ni que une ambition présidentielle, surveillé woo say arrière?
Non, mais du question éliminer caisse gi. Xam nga ñaata caisse d'avance am ci mairie ba? Caisse d'avance yi mat na 15. Caisse d'avance mi ngi mel ni nga war liggéey dara.
Ñu abal la xaalis bi, nga def ko, soo paree justifier ko. Ci caisse d'avance yooyu am 15 yi am, benn boobu dong la ñu laaj mu fonctionner na mu fonctionner. Li nga waroon laaj te kay mooy su fekkoon caisse d'avance bi nañ koy defee du noonu, lu tax at mu jot, weer wu jot ñu renouveler ko? Lu tax at mu jot inspection du trésor ak waa finance ñëw auditer ko, joxe quitus? Lu tax at mu jot ñuy dem Cour des comptes ñu jox ko quitus? Te 1996 ak léegi ni mu doon doxee loolu lay doxee. Te at mu jot mu am quitus ak validation et ministère des finances et Cour des comptes. Loolu ngay laajte.
Li ma jaaxal aussi ci benn part mooy boo xamee ni am na ñu bari ñu ca jot, ñi fareeg yow ak ña ca wàllu weneen wa.
Muy dëgg.
Xeex jot. Utiliser woo ko yow, ñoom ñu lay waaj a sànki. Nga ne pat.
Non, mënuñu ma sànq. Xam nga suñu ma mënoon sànq du ma nekk fii tey di wax ak yow. Yàlla rek man sànq dañuy fexe nag. Xam nga olof danaan suul ker du ko tereef. Voilà, alors donc dañuy jéem rek. Mais seen pexe du antu. Parce que man li ma def xam naa ko, ñoom ñi ma ko séqal xam nañ ko. Ñoom ñi ma ko séqal, dama ni tribunal, dama ni ci ñi jiitoog ñi mujj kees googu, ñoom ñëpp xam nañ lan la, lan lay jëriñ ak ku nekk lan nga ci jaam.
Sa digganteeg président Macky Sall ci wàllu yëg-yëg, sentiment. Lan la? Haine la, revanche, njëggal? Xam nañ ni fan yële jaale si woon na la.
Non, damay wax toujours ni rancœur ak rancune faiblesse la. Man loolu laa gëm. Gis nga, rancœur ak rancune faiblesse la. Munuma wax ne Yàlla moo ko def. Yàlla nag lu mu def da koy day am ku koy sabab. Yàlla mottali mbañ mu bañ mottali. Mais su ma demee di mere ki muy mere, non, pas du tout. Je considère que amuma benn rancœur, benn rancune. On a des relations personnelles. Comme je dis toujours à mes jeunes camarades de l'opposition, j'ai un vécu avec Macky Sall. Munoo ko dindi. Man mun ma wax ni nit baax na ba pare wax nit bon na. Munuma loolu, damay maandu.
Ci bëccëgu njaal gi, l'atmosphère malaise la woon, waxtaan?
Non, ñëw na jaale si, ñu rafetlu ko, gërëm ko. Am na ñu ciy wax naan lu tax ma koy, mais dama ni su ma ko recevoir waroon recevoir, ma recevoiraat ko. Parce que dafa nit ki day ràññee, nit ki day ràññee. Gis nga nit. Foofu lay wuutaleeg bàyyi ma. Ñëw na la jaale si, il n'était pas obligé. Na mu ko defee rafet na, il n'était pas obligé. Ñu rafetlu ko, gërëm ko, sant ko, mu dem. Voilà.
Kon yow bokkoo ci ñuy wax ku ci mel ni sa rakk Barthélémy, xam nga moom nay tàng rek rey la jaale la.
Waaw, xam nga ñoom en fait le problème c'est que ku nekk ak sa perception hein, c'est vrai, am na li ma dund, am nañu ko mënul baale. Parce que sama benn rakk bu ma nekkaloon kaso dama ne ma kile iddi bu kaso moom, bàmmeel dong la la yónnee, la la bëgg mënoon yóbbu te yóbbu la fa. Mais bàmmeel ak kaso ñooyam. La preuve, xam nga foofu lu ñuy wax détenu yi: kaay ñu suul la, kaay ñu daaj la. Xam nga suul ak daaj néew ko moom. Langage wu garde pénitentiaire yi, suul ko, daaj ko. Loolu nga fay dégg. Donc ki la yóbbu kaso moom mënu la yóbbu feneen, xanaa yóbbu la ba barsàq.
Ku la kon baale nga bu dee tooñ am na, tooñ nañu la. Ensuite di ki la yóbbu kaso, xanaa suñu justice bi indépendantul?
Non, justice bi damay ràññee toujours, on a de très bons magistrats. Ku mel ni Téliko dama koy màggal, ak ñi mel ni Téliko dañ leen di màggal. Mais am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgguma toll fa ñu toll, du ma dama ciy maandu rek, mais man mënuma leen wóolu. Te ñooñu nag ñoo yàq suñu réew, ñoo yàq suñu démocratie, parce que koo xam ne li nga yor gannaaw Yàlla, tu n'as plus de compte à rendre à personne. War nga en amee conscience di def li ngay def te doo ci seet leneen. Mais nag gaañu léegi, xam nga bëgg-bëgg yi bari, soxla yi bari, voilà.
Ñu des ci wàllu diggante nit ak nit, ndax am nay xibaar yu ne woon avant sax président Sall di ñëw ci sa kër, première dame ñëw na fa. Day tekki ne da ngeen am ay relation diggante ñaari njaboot yi.
Dama la wax ni, dama la wax sànq, man la li may tooñe xale opposant yi, dama am vécu ak président Macky Sall ak njabootam. Dañu àndoon démb.
Vécu bu wees politique wala ci politique rek la?
Ci politique la ñu xamante, mais xaritoo moo ci dox. D'ailleurs dégg ngeen mu naan ay doom baay, doom baay. Ba ma naan ko li ma fàtte rek mooy dama jëlul woon li coon sekk sama xarit bi, Yàlla na suuf sedd ci ko am, di wax naan wujjee ngi ba doore ci Doom baay.
Ci doomu ndey. Doomu baay waay.
Xamul nag lu tax. Xam nga mu ne xamul lu tax.
Sànni nga ko boobu.
Peut-être looloo non, dama koy fàttali rek ci waxtaan wi.
Mais daje mun na amaat, ndax on est en politique. Fan yi ñu ngi wax delloo si waatu poste premier ministre. Am na sax ñu la ci tudd, xëy na ñu ne ci wàllu politique pour mën a faagaagal, fragiliser Yewwi Askan Wi. Est-ce que Khalifa Sall tey jii preneur la? Noppi na pour jël poste premier ministre bu fekkoon ni proposé nañ la ko?
Ba ma génnee kaso, dama wax ni bi ma santee Yàlla, sant Sénégalais yi, parce que nag jàppale bi rafetoon na. Dama wax ñaari yoon, dama ni je suis socialiste et je suis dans l'opposition. J'ai tous les défauts du monde, mais maa ngi sant Yàlla ba mi ngi may dimbali saa yi ma nekk lu ma wax ma jéem sàmm sama kàddu. Loolu kenn proposé wu ma ko, xalaatuma ko sax. Xalaatuma ko. Mais kenn proposé wu ma ko. Donc mi ngi mel ni bañ fay tudd Gloria rek. Bi ñuy tudd ay Gloria, xam nga bi mu jàllisee dafa génn dem Thiès ni soow ak mburu neex na, wante Gloria ngi ñëw. Sa naataango yi naan Gloria, man leen man du ma naan meew. Dama allergique lactose. Du ma changer. Je suis socialiste et je suis dans l'opposition.
Khalifa Sall mu ngi ba tey ak yéeneem nekk président bu Sénégal.
Incha Allah, dara mënu ko dindi. Loolu tax ma dem kaso. Xam nga man ñëpp xam nañ ni dama wax ni nañu génne rapport inspection générale d'État bi. Rapport bi ñoo defal nañ ko publier. Y a que des félicitations, des encouragements et des.
Kon candidat nga 2024.
Dara dañu ci. Loolu taxoon ma dem kaso. 2024 ci kàttanu Yàlla, parce que Yàlla rek ay mottali nag. Yàlla mooy mottali, mooy matal. Yéene ji taxoon ma dem kaso, parce que dama bëggoon doon candidat. Yéene jooju ma nekk biir kaso doxal ko, parce que 2019 j'étais candidat. 2024 ci kàttanu Yàlla, su ma ko fekkee te tal ko, danaa doon candidat.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ci njàppaleeg Macky Sall du ñàkk, ndax ñu ngi wax wala amnistie, boo ko amul loolu tënk na la.
Man laaju ma woon amnistie, musuma ko laaj. Laajuma grâce, laaluma amnistie. Donc wékkuma ko ci amnistie man.
Est-ce que yoon may na la ko?
Yoon may terewuma ko, yoon terewuma ko, parce que damay wax nit ñi, man leen man inéligible ma, parce que inéligibilité peine la ci code pénalu Sénégal ak code pénalu France bi ñu inspiré. Inéligibilité peine la. Peine boobu tribunal moo kaa prononcé. Tribunal moo naan yow ngir lii nga def, def nañ la lii, def nañ la lii, def nañ la lii. Donc doo doon, daan nañ la atum kaso, daan nañ la amende xaalis, daan nañ la inéligibilité.
Mënatoo fallu ci leen.
Voilà, peine boobu kenn prononcé wu ko, et je le dis aussi pour mon frère Karim. Kenn benn tribunal prononcé wu. Maintenant, ce que l'État a fait en 2018, dafa modifier code électoral bi, parce que amoon na disposition wu 93 bu ci nekkoon boo xoon ni ñi nga xam ne dañ def ay détournement ak yooyu mën nañu perte seen, mën nañ leen bañ inscrire. Ñoom ñu yokk ci ni waroo sax nekk ci liste bi. Muy modification wu soo fàttali ko dialogue politique boobu lañ ko ci buruxal. Parce que ndigg sërëx la boo xam ni sama plein procès lañ ko def. Donc xam nga ñoom li ñu njortoon xam nañ ko. Mais dama ni nit ak pexeem, Yàllaay dogalam.
Kon ba fii introduire benn demande.
Jamais.
Pour sàkku lu ni mel, ñu jéggal.
Jamais. Pourquoi? Non. Pourquoi?
Moom mi ñuy xaar njéggalam sax, yow ànd nga ci mu taxawalaat troisième mandat?
Ah, nit ñi nee nañ bëgg na ko. Maa ngi liir démb ci luy rot ci lu mu waxtaanee ak RFI. Mu ne waxtaane ko jotagul. Nee na fi mu li jot mooy liggéey. Mais defe naa li gënoon mooy mu wax lu leer, Sénégalais yi am lu wóor, xam nan la ñuy demee. Mais droit am la. Mais man li may wékk rek mooy que ni nee na bi muy campagne 2016 ci référendum bi, te seen VAR yaa ngi fi, enregistrement yaa ngi fi, moo wax ñamu àndal, wax ñamu nekkaloon wax. Ah, yaakaar nañ ni bii pa du am changement.
Mais on est en politique, yow xam nga ni politique aussi. Na leer googu nga ko bëggal yow. Souvent lépp ngay leeral yow.
Non, du question mu leer. Question wu nga wax dara déem ko topp. Xam nga am na sëñ bu mag bu ni man day Mbàkke li ma wax maa ngi ñaan Yàlla toujours mu di ma may ma di ko def. C'est-à-dire Sénégal Gor sa wax ja la ñuy wax. Moo tax wax am solo ci ñun. Daawuñu bind. Su nit ki waxee rek, dañ naan gongo. Du dëgg? Donc soxlawul muy bind. Man soxlawul muy bind. Je pense que li mu bind lu leer la ci constitution bi. Nul ne peut, moo ñoom ñoo ko wax. Mais surtout ñoom ñëpp ñoo topp ni nul ne peut, lii lay signifier. Xam nga, du ñun ñoo ko wax. Enregistrement yaa ngi fi, yaa ngi fi. Ëllëg si
Am na keneen ku ko jàngee neneen ak yeneen i lunette yu ne le mandat, il est de 5 ans, maanaam mandat bi 5 at la, kenn mënu koo tegale. Am ñu porox ndoll ca juróom-ñaare ne kon juróom-ñaare bokku ca. Loolu tamit, est-ce que indiwul confusion, lënt-lënt?
Déedéet, ñooñu ñi ko bëgg a débat d'université woon, mooy d'universitaire la, mooy li dogaloon ñoom sa professeur Babacar Gueye ak professeur Madior Fall. Loolu lu ko indi, xam nga lan la? Yaa ngi fàtt prox ndollu Wàdd bi, la conjonction de coordination et ak virgule bi. Yaa ngi fàttaliku ba muy tax ni ñu naan conjonction bi, est-ce que c'est inclusif ou c'est pas inclusif? Am lim la ci prox ndollu sa Conseil constitutionnel def jël décision muy jurisprudence malheureusement. Mu ni moom coow loolu moo taxoon 2016 mu ni nul ne peut. Ci ñi jàng droit, nee nañu su fekkee dafa am werante, xuloo ci bind lekk loi ak lu mënta doon, suñu bëggee la xam, da ngay dem ca ka ko bind, ki ko santaane, wala nga dem ca ña ko voté. Ña ko bind ñooy def exposé des motifs bi, ñooy défendre loi bi. Ña ko voté mooy député yi. Te 2016 ñëpp d'accord nañ ci benn interprétation. Ah, su mënee soppeeku na, xëy na du jikko jamono la.
Ma fàttali mbokk yi, émission Yoon Wi ngeen di àndal ak RFM, ñuy dalal monsieur le maire Khalifa Ababacar Sall, ancien maire ou maire révoqué de Dakar. Ni mu ko waxee, dana ko dàqee foqarti lii di mandat ne maire ci capitale bu Sénégal. Monsieur le maire, local yi 2023 2022 yi, le 23 janvier, yéen Taxawu Sénégal ngeen taamu Barthélémy Dias, Taxawu Ndakaaru, au détriment de Soxna Soham Wardini. Objectivement, lan moo tax ngeen tànn ko?
D'abord dama bëgg wax ni du Taxawu Dakar, Taxawu Sénégal.
Taxawu Sénégal.
Taxawu Sénégal moo tànn candidat. Mais may wax ne muy Barth, muy Soham, ku nekk ci ñoom am nga bi ñu àndeeg léegi taxawaay boo xam ni munoon nga doon suñu candidat, c'est-à-dire ils ont tous les deux du mérite. Tànn nag, kii di tànn di éliminer. Ñu doon taxawu nekk ci coalition, niñ ko defee ci 560 collectivités locales yi am 600 et quelques yi, parce que soo jëlee communes ak département, lu ci nekk dañ ko waxtaane ci biir Taxawu d'abord, après ci biir coalition Yewwi bi. Xam nga, la particularité mooy dafa am Taxawu ba pare ñu nekk ci biir Yewwi. Fu ci nekk dañu waxtaan ak nit ñi, dajale suñu camarades, ñuy waxtaan. Noonu ñu ko defee foofu. Fii ci Dakar, ci région bi, man maa dem ci département bu nekk, Rufisque, Guédiawaye, Pikine, Kër Massar, Dakar, dajeeg nit ñi, waxtaan ak ñoom. Bañ ca paree, ñi juboo juboo nañu, lañ juboo lañ d'accord. Ñi juboowul, ma dajawaat ak ku nekk ci ñoom ak ña nga xam ñu woo wutale. Suñu jubooyee, alhamdulilah. Suñu juboowul, ma jël décision. Donc ni ñuy jëlee décision nag, deux niveaux la. Bu njëkk bi, décision la boo xam ne ñun waa Taxawu ñooy proposer Yewwi, parce que candidat bi du candidat Taxawu, candidat Yewwi Askan Wi la. Est-ce que gis ngeen particularité bi? Donc da ngay def consultation à deux niveaux. Bi ñu waxtaanee ñoom ñaarit, ñu boole leen ñaari yoon, ñu waxtaan, ku nekk wax ni man day bëgg naa. On a choisi, on a tranché, et qui dit choisi dit élimine.
Da ngeen tànn meilleur profil bi. Daa fekkoon yow dem nga Tëngéej, dem nga fii, da nga doon sondage ci suuf.
Lépp ngi ci. Xam nga, élection la, élection moom lépp ngi ci biir. Mais li am solo rek mooy que ni bi ñu waxtaanee, parce que li ñu gënaloon mooy ñoom ñi ko séq ñu waxtaan jubóo. Mais suñu jubóowul, man mi nga xam ne maay responsable, mu waxtaan ak ñëpp, damay décider.
Ngeen jàpp ni fu ngeen ëppee wërsëg mooy avec Barthélémy Dias et non avec Soham Wardini.
En tout cas.
Wax day leer.
Non, wax ji leer na. Xam nga, soo nee ëpp wërsëg rek, da nga koy restreindre. Critères yu bari la, ku nekk da ngay am ay plus que ay moins. Donc bi ñu waxtaanee daal ak ñëpp.
Tànn nañu Barthélémy Dias.
Ci wàllu tànn gi, da ngeen ko xaw a yéex a def ci gis-gisu soxna si, bàyyi ba à 24 heures de mbir yi mel ni ku koy bett ci koo xam ne yéen a bokk même njaboot politique gi, loolu rafet na.
Du ñu bette, man du ma bette. Soxna si sama jigéen la, sama xarit la. On a d'excellentes relations. Ma koy dëggal fii, ma koy dëggal fii.
Ba tey jii nii.
Ba tey jii nii. Mais man du ma bette. Politique si élection, surtout élection locale ak spécificité élection locale. Ni ñuy décider, en tout cas man, depuis que ma yor élection Parti socialiste ak léegi, ñépp xam nañ ni désignation candidat yi ca cappa ca dama koy catal. Dama koy catal pour des raisons évidentes, hein. Catal, xam ngeen élection locale, gars yi dañuy toxu, ñii dañuy ŋarale, ñii dañuy nii. Donc ñun, pour limiter risque tasaaroo bi, on fait en sorte dañuy décider toujours au dernier moment et c'est ce que j'ai fait. Wax naa leen ko parce que du mën a bëtu.
Am na ñu jàppoon ne logique bi aussi moo doon que ngeen bàyyi soxna si défendre bilan à la tête de la mairie.
Oui, ça c'est une logique, vous l'avez dit, c'est une logique, mais il y a une autre logique. Il y a d'autres logiques. Voilà.
Barthélémy Dias seen mbër. Donte njàmbaar gaa ngi fii. Xëy na ak liggéey bi, ak ñi mu dëkkal ak waa gox ba, ñoom ñoo koy àtte. Am na ci par xabaram xadar gi ak xëbër xëbër gi. Dañuy dem ba ñoom di ko sikkee immaturité. Yow loolu nga jàpp yow?
Non, pas du tout. Barthélémy, ñu ngi nekk depuis 2005, 2005 bi mu ñëwee ci parti bi. C'est vrai, nitu jamonoom la. Xam nga jamonoom moo laaj gaa ñi taxaw dëgër këcc, di affronter, di confronter wu et di défendre. Il est un jeune de son temps. Il se bat comme il li ci des. Ñun ñiy magam, ñun ñi mu nekkal, ñooy mottalante. Xam nga même man dañ may mottali. Ñii nee nañ da nga tekkaaral bu mopp, ñii naan sa wax du bari, et cetera.
Am na ñu ne nga baal ma, da nga ragal.
Loolu nag moo ma def ree. Dama ni leen nag, bis bu ma ragalee nag, je n'ai rien à faire en politique. Ku ragal du def politique. Jamais. Non, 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 c'est pas, c'est un choix. J'ai fait le choix de communiquer comme je le fais parce que loolu laa gëm. Yëf ki du yuuxu, du xabar xabari. Wax nit ñi dégg la, wax nit ñi xam li ngay wax la. Mais li ngay wax, da nga koy wax mu doon wax ju dëgër, wax ju wóor, wax ju dëggu.
Malheureusement dafa mel ni loolu dafa xewatul. Man li may dégg ci arène politique bi, nit ñi foog ni d'abord da ngay dem ba ni ma mais ana xam-xam dans tout ce que ñii li ñuy wax.
Malheureusement oui.
Plateau yi, rajo yi ngay dégg.
Malheureusement oui.
Da nga ci dégg un homme politique mu wax ba pare doo ci jàngee dara ci xam-xam.
Mais ci yéen la. Xam nga lu tax? Yéen ñëpp da ngeen ñu transformer en commentateur de l'actualité politique yi. Da ngeen ñu transformer parce que am soo ñëwee diw wax na ni loo ci xalaat, diw def na ni loo. Non, non, non. Kañ ngeen ñuy defal des débats de programme, des débats d'idées, des débats de projet? Kañ lay am débat contradictoire, nga jël ñaari homme politique nga xam ne politique soo ciy dugg, xam nga politique ñun nit ñu ko jàngee moom ak jaamu Yàlla yam. C'est-à-dire da nga am yéene, am ngëm-ngëm, am bëgg-bëgg, mu jaral la nag, mu jaral la. Nga ñëw nag di ko def ci ngor, ci dëggu, ci jub. Donc man munuma, par exemple man munuma xuloo nit, munuma di débat personne. Assane Gueye dafa ñaaw, dafa munuma loolu. Su ma munul wax lu baax ci yow, ma maandu. Man loolu laa xam. Par contre lii nga bëgg, lii nga gëm, lii nga yéene, man la loolu nga gëm bëgg ko, man ànduma ci pour telle raison. Ñu débattre ci li ñu bëgg, ban Sénégal la ñu bëggal, ban Sénégal la ñu bëgg a construire, ban Sénégalais la ñu bëgg a taxawal dans 50 ans, suñu réew nan la war mel, fan la war toll. Loolu mooy débat bi.
Débat di Yow ñi nga àndal dafa mel ni ñoom gisewuñ ko noonu.
Amatu fi.
Ñoom dañ ne rek comme président ci seen gis-gis ñoom dafay dëgëral, xamul jàmm, xeex la xam nañ ci dem xeex ak moom. Yow nga ne ci digg bi. Naka ngay fexe mais Jeunes yi nga àndal.
Yewwi, jamais, non. Jamais. Alors là, Yewwi projet la ñu am. Projet bu jëm nag kanam. Gis nga xale yi ngay wax.
Mais marche yi moo gën a fës xeexoo yi.
Déedéet, parce que li ci des dafa jotagul. Li ci des d'abord mayu leen ko kenn. Xam nga dama leen ne yéen a jëkk a yàq débat bi. Parce que su ma fi ñëwoon tey, ngeen ni ma seen projet nan la, parce que dañu bëgg a doon ay maire.
Doon ay maire mooy dañu bëgg liggéeyal askan Dañu liggéeyal kii du ko, mais oui.
Mais dinañ ci ñëw ci kanam. Loolu xam nga mënee su cee bañ a wax.
Non, parce que
D'abord balaa nga fi doon maire wala sa mbër sax, da ngay wax li nga def Ndakaaru bi nga fi jaaree.
Waaw, parce que Parce que yow xam naa la.
Kooku dinañ ci wax, monsieur le maire.
Mais dama ne li ma gis de manière générale, dañu transformer en commentateur de l'actualité. Ñi ci Yewwi dañu am xam-xam, dañu am yéene, dañu am bëgg-bëgg, dañu xam fi ñu jëm, dañu ba xam fi ñu jëmale réew mi. Man loolu tax ma ànd ak ñoom. De pas parce que mën nañu li ci des nag, xale lañu. Te duñu tollu xee. Ma ni am na foo xam ne su ca tolloo, am na lu olof yi di wax. Du mu ko wax fii ndax micro bi la, mais ku la xoos nga wokk ko.
Dóor fayu.
Ah, ma ngoog bokk yaa ko wax. Xam nga lu tax?
May laaj rek.
Xam nga lu tax dóor fayu jot? Xale yi dañuy tooñ ñu ni man ak Karim Wade. Erreur bi ñu def mooy que ni biñ ñu bëggee def li ñuy def te ñu xam ne du jaadu, la ca waroon defuñu ko.
Lu ca waroon?
Xeex. Parce que man.
Amoon ngeen doole bu booba.
Bañ a ka xam nga ni boobu su ma mënoon, su ma bëggoon taal Dakar def ko. Kooku xam nga ko, Yàlla mayoon na ma loolu. Mais ma petite personne jaru ko. Wax naa la, ragaluma kaso. 2000 ba léegi, sama waa kër xam nañ ni 2000 laa takk sama baluchon, parce que kaso, homme politique africain malheureusement mënoo ko moytu. 2000 laay préparé sama njaboot, samay wayjur, tout ni mën na ne. Parce que man opposant laay doon. Et kuy doon opposant lii mën na ne. Donc kaso moom ala kulli al, Yàlla rek lay suturaal ba ku la ko yéene du ci mu sot du sotti. Mais un Africain, un opposant africain est toujours dans les prédispositions dem kaso. Donc du question loolu, c'est que yenn saa yi da ngay toll foofu dem naan jaru ko. Parce que nag réew mi moo ëpp suñuy nit. Nos petites personnes ne sont rien par rapport à ce pays et à son devenir. Donc taal réew mi pour lan? Mais am na foo xam ne soo fa tolloo bañ day jot. Gis nga bi ñu duggee mars bi ngeen di wax naal taal ak yooyu dafa jotoon. Xam nga lu tax? Munoo 3 mars 2013 nga yóbbu Karim Wade kaso. 3 mars 2017 nga yóbbu Khalifa Sall kaso. 3 mars 2021 nga bëgg a yóbbu Ousmane Sonko kaso. Duñ ko nangu. Sinon kaso bi nag day doon loo xam ni mooy régler dundu démocratie ak politique ci réew mi. Loolu duñ fi ne. Ñun ñëpp a bañ.
Très bien.
Ñun ñëpp a taxaw. Du mbirum Ousmane Sonko, mbirum réew mi la ak démocratie bi. C'est tout.
En tout cas mu ngi leen di dànkaafu moom président Macky Sall. ba ci bërki démb Ndiaye ci RFI ak France 24 ne loolu moom dootu fi amati.
Am na Am na ci droit. Mais loolu su bëggee moom président dootu fi am. Li muy def ba loolu de am, bu mu ko defati, su ko fi defee nit ñi defaat ko. Looluy dëgg.
Ñu del si ci wàllu yoon.
Les gens, xam nga ñun soo dégloo ci Yewwi, nous on parle de résistance. Waxuñu affaire u dañuy dóor sànni, non, jamais. Dañ lay def kay nga taxaw bañ. Xam nga du sax nga fayu. Xale yi ñoom dañ naan fayu. Man dem naan da ngay taxaw bañ. Lànk duma ko def.
Très bien.
Voilà.
Bi ngeen di tànn Barthélémy Dias, parce que aussi politique da ngay sóoraale lu ne. Ndax war naa wuy ji ci kanamu yoon.
Waaw.
Moom nee na incha Allah en tant que maire de Dakar lay demee, maanaam kóolute la ko dafay fekk mu gàddu raw gàddu gi.
Incha Allah.
Est-ce que tiitu leen am un maire boo xam ni dañu koy def nanu defoon Magam rek, waaw.
Révoqué. Dañ koy révoqué. Kooku xam nga dama ne, xam nga lu tax man sama kaso bi mettiw ma? Kaso politique la, c'est-à-dire dañu judiciariser la politique. Loolu la ñu nangootul. Xam nga lu ñu dul nangooti mooy que ni ci champ politique bi, le pouvoir en place di tànnal boppam adversaire am, kii danaa ko faagaagal parce que lii moo ma neex ci moom. Et que par la justice, et c'est ça, c'est en cela qu'on est révolté, par la justice ñu mën def loolu. Man ñëpp xam nañ ni sama procès warul woon weesu fenn. Dañu jalgati, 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 en 18 mois tout, de première instance ba cassation, lépp jeex. Kañ la am loolu ci àdduna bi? Jamais. Loolu lañ dootul nangul kenn. Moo tax on résistera, on se battra pour que loolu ba na defee am. Donc ku bañ loolu am fa la neewoon bu mu nekkati. C'est tout.
Yow kaso bi ci gàttal ñaanuloo ak njéggal, moo tax gërëmoo waa ji bi ñu la génnee.
Mais man su fekkoon damay ñaan du ma dugg kaso. Wax dëgg Yàlla, mënoon naa waxtaan. Parti socialiste laa bokkoon, Benno Bokk Yaakaar laa nekkoon. Suñu xoolee loolu lépp, malgré tout ils me mettent en prison, luy ndeyu ma di leen ñaan njekk, du ma ko def. Jamais.
Kon volonté bu ndem si Yàlla Xaasim Touré, ñu koy ñaanal suñu Borom xarik aljana, xëy na bëggoon defar a tax rek ñu introduire lu ni mel.
Kilifa gu mag moo ko may chance. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kan
Bi ñëwee bi du ma ko tudd. Biñ ñëwee di ma génnee sama cellule, dama bañ. Ñaanuma génn, dama dañ ma fekk may seetaan, may waaj defi sport. Ak seetaan xaw ma lan télé, ñu ni ma jógal, génnee nañ la. Man leen fu may dem, def ma fenn. Ñaanuma ko.
Kan nga ca rus?
Pour génn? Non, dañ ma génne par force parce que dañ dem jëli samay avocat, directeur DAP bi ñëw yor seeni këyit, commencé taxañ bagage yi. C'est tout. Bon, foofu caaxaan jeex na quoi. Dañ ne soo ko liwul ñu taxañ la, dàq la ci biti.
Ñu dàqee la mairie ba, après dàqee la ci kaso bi encore.
Yaa ko tudd de.
Justement, noo dundee kaso bi ak détenu yi ko bokkaloon, condition ci gàttal? Xam naa du xajul sax ci émission ndax jàmbat nañ ko jàmbatati, les conditions de détention au pays.
Kaso daal, kilifa yóbbu mën na la yóbbu barsàq. Loolu daal laa xam. Nga xool sa nawle, yéene ko tëj ko kaso ci sa coobare rek, kooku mën na la yóbbu barsàq. Maintenant soo fa xasee ba dem nag, doon gor, doon jullit, da ngay nangu ni ndogal la Yàlla. Parce que xam nga nit soo gëmee ni lu am Yàlla, lu nekk Yàlla, nit kiy sabablu, su Yàlla sotti loolu du sotti. Man loolu laa gëm.
Jëlee nga fa départ ngir dem palais ba, am na ñu ne mën nga fa jaar jóge fa dem palais.
Mën na ne de, en tout cas am naa yéene jéeg, yaakaar jéeg, bëgg-bëgg bi.
Très bien. Khalifa Ababacar Sall, bu ñu suivre bu baax waxtaan wi nga xamante ni monsieur le maire Pape Diop jiitu la ci mairie Ndakaaru, am na ko démb ak suñu naatango yu 7TV, soxna Maïmouna Ndour Faye, da ngay am impression waxalu ma ko lu mu waxul, parce que xëy na moom mu jaaraat ci ay gën, mais on a l'impression que moom li mu gis mooy li mu liggéeyal Ndakaaru. Yow ñëw nga ba dem, mais gisul ne yëf yi jóge na fa woon. Ci gàttal daal, ndeke yow moom da nga doon yeggale rek lu mu commencé, notamment le projet de parking ci place de l'Indépendance.
Safar la, safar la. Xam nga man nag, Pape Diop sama mag la, sama xarit la. Bi ñuy def passation 2009, dama ni ko def nga li la war, def nga li nga mën, demal. Sa bilan dara du ci ñaaw. Sa bilan dara du ci ñaaw. Musuma def débat de personne, musuma évaluer bilan wu Pape Diop. Du tey laa koy def. Moom mën na wax lu ko neex na. Bi
Mais waroo koon évaluer pour démarrer yow itam.
Ankay, non, évaluer naa ko. La preuve, j'ai même commis des structures pour ça. Gestion baag lépp, parce que loolooy li normal.
Liggéeykat la.
Ah, jéem na de, du ma ko weddi. Jéem na. Dama lay wax benn projet bu mu fa defoon, muy éclairage public bi, prêt bu njëkk bi AFD. Moom moo ko def, te bi ma ñëwee wax naa ko. Moom moo def prêt AFD, prêt éclairage bi ñu jëkk a def, Pape Diop moo ko def. Place de l'Indépendance nag, bëgguma ci wax.
Mais xalaatam la de, nee na. Mais mbiri état ak mbiri kilifteef continuité la.
Waaw, non, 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 mais c'est que dafa am lu ci laxas jaan quoi. Non, non, bu ñu wax yooyu vraiment, passons. Waaw, man xam nga mënu ma wax dara ci nit. Su ma mënul wax lu rafet ci nit, du ma ci wax leneen. Waaw.
Très bien. Yow lan nga ci dolli yow ci wàllu liggéeyal Ndakaaru?
Doxalin bi. Doxalin ni ñuy gérer commune dafa wuute. Ni mu defee ak ni ma defee du benn. Benn, ñaar, objectif yi du benn. Ñun nit ñi bi ñuy defar mairie Dakar, waa Dakar ñu taxoon jóg. Donc éducation, santé, formation, cadre de vie, soo seetloo loolu la njëkk fulaal. Nan la ñuy fexe ba xale yi, puisque ñoom ñooy Ndakaaru ëllëg, nekk dans des conditions yoo xam ne dina gën ci ñoom. Ñu defaraat école yi, rénovation école yi, informatiser école yi, indi le lait à l'école. Parce que xam nga réew mi, soo xoolee taux d'échec bu ak taux même de fréquentation des établissements, fa mu toll woon ñun ba ñuy egsi ak ba ñu fay jóge du benn. Parce que pauvreté, ndóol dafa nekk ci réew. Da nga gis xale bu jógee këram du ndékki, nga ni ko kaay jàngi. Xale bu génn këram amul fourniture. Yooyu yëpp la ñu réglé. Fourniture yi, c'était gratuit. La santé était gratuite. Xale yu nekk dañ daan def visite médicale ñaari yoon ci at mi. Xale yi Dakar yépp nekkoon école, dañ leen wutalaat carnet de vaccination. Ci ñun la mujje woon. Ñun bi ñuy def primaire, amoon nañ carnet de vaccination, dañ ko delloo si.
Xale Sénégal bu Dakar bu nekk amoon nga carnet de vaccination, visite médicale yi gratuite, les soins gratuits, fournitures yi gratuites, xale yi am aide, ñi amul lu ñu fay, ñu jox leen les à l'école, jox leen tenue te di leen def des séances de mérite, c'est-à-dire fexe ba ëllëgub Ndakaaru ñu waajal ko. Ñaareel bi, cadre de vie bi, ci la ñu lancé projet pavage, ci la ñu lancé aménagement tali yi. Tali yi, on a mis, Soham Wardini defaat na 5 milliards. Bu tali ñu ngi dooraat.
Pour voirie yi.
Fekk def na ñun 12, 8 milliards.
Mais pavage yi yeggul.
Pavage bi dafa am lu ci laxasu. Xam nga, état su lay bëgg a def yenn yi, da koy def. Mais projet boobu moo doon projet révolutionnaire, parce que projet wu 20 at la jëm kanam. Dañu xool réew yu bari, dëkk yu toutes les capitales du monde, gisatoo fa suuf. Ñu xool ni Sénégal, li état bi, parce que état moo yor assainissement, li état bi di dépenser ci assainissement, les canaux là yi tax suuf, lii kii di et cetera, yépp suuf si la. Ñuy xool ni kii, ñu ni fii ak 25 ans, parce que moo tax, xam nga, ñun vision bi ñu amoon du ñun ñu doon maire abadan, dañuy def benn ñaari mandat, pare ci, keneen ñëw mottali. Moo tax li sama mag ji di def xaw ma def problème, parce que nit ki bala moo ñëw moom, keneen la fa fekkoon. Kooku keneen la fi fekkoon, keneen la fi fekk, c'est-à-dire ku nekk da ngay def li nga war def rek, dem sa yoon. Moo tax ñun du ñu xëccoo dara. Def nañu li ñu waroon def ca ba ñu ko waree def, pare nañ ci. Mais pavage bi loolu, excuse-moi, pavage bi loolu moo doon itteel illa bi, moo doon solo bi. Nan la ñuy fexee ba ñu def pavage bi pour que sur 30 ans d'abord xale yi ñooy defar pavage bi. Xam nga usine bi, lu tax mu neex? Mairie bee ko moom, matériel ba mairie bee ko moom, la muy liggéey mairie bee ko moom. Xale yi fay liggéey, mairie bee leen di embaucher, mais day dem ba xale yi di liggéeyal seen bopp, parce que ñooy produire pavage bi, ñoo koy teg. Mais surtout li ñu naroon su 5 at yi weesu woon te amul tolof tolof, xale ya sumboon projet bi, ku nekk dañ lay créer société, nga doon prestataire di def contrat ak usine pavage bi. Comme ça sa koñ ngay recruter ni def pavage. Soo seetloo Bamba Fall, moom ci ñi gën a farlu woon ci loolu la. Médina, xale yi def pavage bi, xale yi koli, xale yi Médina lañ. Soo demoon Moussa Sy def na ko, ñu bari defoon nañ ko. Ma Jóob Jóob Grand Yoff loolu la def. Ñu ci bari ñi comprendre idée wu pavage bi, tey pavage baa ngi dem seen dëkk. Cheikh Gueye ma ngi koy def Derklé. Papo Mbeng, damay bëgg a wax rek ñi nga xam ni comprendre woon nañu solo pavage, parce que projet wu 30 at la.
Maintenant ñi nga xamante ne dañoo bëgg ni yëf yi yegg ak fu ko jiite fa mën a féete. Argument wu seen wujj yi ci wàllu politique, bien sûr, mooy léegi Ndakaaru doyal na ci xeexoo diggante état ak opposition, faral fal leen ñu bu ko defee lépp yegg. Loolu discours.
Waaw, mais xam nga D'ailleurs loolu moo metti ci nguur gi ñu jànkanteel.
boo rafetlu.
Dafa mel ni dañu amul yéene, c'est-à-dire tabewuñu, sont pas généreux. Du mooy tabe. Tabewuñu. Parce que ki yor gouvernement Sénégal la ko itteel. Mairie démembrement état la. Ji nga compétence bu mairie am, état moo ko coppat jox ko. Moo tax ñun ma bëggoon ñu waxtaane programme, parce que ñun ci Yewwi Askan Wi, suñu ànd bi àndu local la, àndu législative la, àndu présidentiel la, parce que liggéeyal réew mi moo ñu itteel. Mais suñ dellu ci élection locale, ñii dañu doonul ñoo xam ne dañu gëm décentralisation, parce que ministre yi ak ñi jiite réew mi dañu bëgg di wujjeek maire yi, alors que dans les pays développés am na compétence yoo xam ne dootu ci dégg état. État du bale, état du toppatoo ordure.
Xëy na ñoom Maire yi am ambition présidentielle leen déranger xëy na.
du toppatoo. Ah, yaa ko wax de. Non, ñoom dans tous les cas wujje la, mooy dëgg gi.
Xëy na.
Non, mooy dëgg gi.
Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Voilà, mooy dëgg gi, dëgg gi moom. Xam nga wax Surtout waay ban, xam nga ni man 2012 lañ ma defal offre.
Khalifa Sall bu amuloon benn ambition xëy na.
Dama la bëgg a wax rek ni.
Offre lan? Lu mel nan?
Xam dama bëgg a wax ne, dama la bëgg a wax rek ni dañu amul esprit wu décentralisation. Parce que ji nga suñu amoon de, état bi dina noppalu. Ji nga ministère de l'urbanisme ak yooyu, Sénégal rek da teg réewu jacobin yooyu. Mais yooyu compétence su kii la: bale mbedd, jàngale primaire ak secondaire, rafetal, defar cadre de vie, Marché bu ma gisee histoire xëccoo marché Sandaga bi, damay ree. Luy état di def ci marché?
Ku moom marché bi sax, yow sa gis-gis, Plateau la wala ville Dakar?
Plateau, xam nga ni ñun ñoo fa nekkatul, moo tax coow lee am. Ko kenn da koy xëccoo. Titre foncier wu ville de Dakar la, titre foncier.
Ah, lu tax kon mu nar leen a rëcc de? Yóbbu nañ mbiri ci yoon, mais lan moo
Waaw, non, soit na ngi xeex ni mu mënee. Jàmbaar la di. Bañ na et puis mi ngi koy xeex et c'est normal. Maintenant, comme ni ma et tu sais, attaqué nañu arrêté préfet bi la, le préfet là. Son arrêté là. Amul benn sens. Mais yooyu, xam nga, comme que yoon la te yoonu Sénégal dafa cëxiñ cëxañ. Parce que saa yoo jàkkaarloog état rek ak gouvernement bi rek, xamal ne doo gagné. En tout cas, wërsëg dëgg la ciy dimbali. La preuve, liste électorale yi, coow lii, jàmmaarloog état, coow li bari na. État wu Sénégal moo war xam, moo war am politique wu décentralisation. Et gis nga, président bi su bëggoon noppalu, na wéeru ci maire yi. UEMOA.
Mais ñoom am nañ ko xanaa doo suivre le ministère des collectivités territoriales.
Non, ministre
Daf laa yayul xëy na. Seen acte trois décentralisation bi yayu la.
Non, acte trois bi, c'était acte contre Khalifa Sall. Non, acte trois moom, ñëpp xam nañ li ko indi woon. Xam nga, yooyu wax yu weesu la. Dama la bëgg a wax ne ñii dañu am générosité, mais surtout nañu am confiance, wóolu collectivité territoriale. Gis nga, àdduna yi léegi, le développement est à la base. Gis nga, sa kër, waxuma la sax sa kër, sa néeg. Lay xew ca néeg ba, ña ca néeg bu ñoo la ko gën a xam. Soo leen laajoon nan nga bëgg seen néeg rafet, mu set, mu baax, ñoo la ko gën a xam. Nga yëkkati ko, jóge ci néeg, dem ci kër, dem ci kër, dem ci koñ, dem ci koñ, dem ci quartier, dem ci quartier, dem ci cité, dem ci dëkk bi, noonu lay demee. Soo wóoloo ña nekk ca suuf rek, sa yëf yomba. Tabax école, soo ko doon def tey Bantantinti, fa lay gën a yombe nga jël benn société bu jógee Dakar dem ba Bantantinti defal école.
Bien. Xam naa.
Ñun Yewwi Askan Wi, yooyu suñu yéene, c'est-à-dire on parle de projet, de programme, on parle du Sénégal dans 30 ans. C'est-à-dire suñu wàll la ñuy def, keneen ñëw def wàllam. Parce que kenn mënul matale.
Très bien. Ñu dellusi ci waxi politique gi, ndax am nañu comprendre sa ànd ak ku mel ni Ousmane Sonko ak yeneen leaders yi ci biir Yewwi Askan Wi. Ñenn ñi ne waa, mais Khalifa Sall ak ay jaar-jaaram, Khalifa Sall ak dayoom, mu bootu ci Ousmane Sonko nii rek.
Bootu?
Du wax yi jaxase nag.
Non, kenn bootuwul ci kenn.
Ah bon?
Kii àndu nawle la. Àndu nawle la. Tu sais, les gens, ku nekk.
Tiitu leen ñoom sprinteur yu bees yooyu roppi sprinteur yu njëkk yi.
Non, amul tiit. Xam nga, rivalité moo munul am suñu diggante. Parce que dañu bokk benn bëgg-bëgg, mooy Sénégal. Di doon nag ànd bu rafet. Gis nga, li nit ñi xamul, ànd bu rafet la. Gis nga, ces leaders là.
Ci politique.
Waaw, ànd bu rafet la. Xam nga, politique, soo gëmee ni ku nekk sa bopp ngay wutal, day toll foo xam ne ku nekk da ngay bayal sa baay. Mais tool bi dana toll noo xam ni ku nekk da ngay jël sa waar, ngeen ànd am pour am fu ngeen daje. Loolooy ànd bi. Ànd bu rafet la, ànd bu wóor la, ànd waxante dëgg la. Amul luñ dul waxtaane, lu nekk dañ koy waxtaane. Gis nga, falu nag, ngeen naan ki Yàlla tudd mooy falu ala kulli aal. Ak loo bëgg-bëgg, ak loo sabab sabab, li ki Yàlla ni mooy falu mooy falu. Ku iñaane nag ñi nga nekkal, doo am dara.
Pourtant dañ leen di sikkee ñàkkum degré spiritualité boobu léeg-léeg, à tort ou à raison, ñu ne ñi politique dañuy fàtte Yàlla souvent.
Ñun politique.
Parce que defante yenn yu bon yi, waxante yenn yu bon yi, mais du loolu la l'islam digle, du loolu la sang bu tedd bi digle. Ku ne xam nga les enseignements de l'islam quand même.
Waaw, mais
am na lu nit ñi sañ a waxante seen biir, sañ ko defante ci politique. Loolu du yëfu diine.
Oui, mais ñun amul lool ci Yewwi. En tout cas man day li may dund at ak lu topp gi nii may wax ak ñoom. At ak lu topp gi nii ñu ànd, ànd bu rafet la. Ànd bu wóor la. Ànd bu dëggu la. Soo ñu fekkee ñuy waxtaan, da am amul mag, amul ndaw, dañuy waxtaan, dañuy sottante xalaat, dañuy juboo ci li ñuy def. Maintenant ci politique, mën nañ jël décision bi bii pas doo ci gis sa bopp, beneen ñu jël beneen nga gis sa bopp, parce que ku nekk ak la fa indi. Kaay ma la, gis nga, ànd bi bu la kenn kenn du nax sa morom, parce que la du làmbi golo quoi. Ku nekk xam nga la la fa indi, on est conscient des enjeux. Mais li am solo mooy yéenante nañu. Gis nga, ñooñu ñu àndal, ñooñu ngeen di tudd, ku ci war am dara, ñun ñëpp lay jàppale nga am ko. Parce que loolooy dëgg nag, xam nga, parce que en définitive c'est le Sénégal seul qui compte. C'est le Sénégal seul qui importe. Nos petites personnes n'ont aucune prise, aucune valeur maintenant.
Mais ces petites personnes là dinañ taxaw 2024, ku ne ne man maa bëgg a toog fële.
Waaw, loolooy ànd gi aussi. Ànd gi dañ ni
Bu boobaa mbaa xaajaloo du commencé?
Non, xaajaloo mun fa am. Xam nga lu tax? Li ñu fas yéene ko mooy 2022 local yi, ñun ñëppay ànd, bokkandoo, defandoo. Mairie.
Bu ngeen ci jógee?
Suñ fa jógee, 2000 législative yi ñooy àndandoo, bokkandoo, defandoo. Su amoon gouvernement it, ñun ñu suñu am Yàlla maye majorité, te yaakaar nañ ni mën nañ ko am, ñu nommer suñu premier ministre, former suñu gouvernement, liggéey. Su 2024 jotee, le principe de la pluralité des candidatures est acté. C'est-à-dire su 2024 jotee, ku nekk dem wuti, mais ci wuti woowu, suñ demee ba deuxième tour, que gën a placé ci ñun, ñépp ñëw jàppale ko.
Loolu mooy logique di.
Waaw, mooy ñu àndu gor.
Ku ca génn dem ànd ak ka ne ci wàllu weneen ba àddina bala.
Voilà, moo tax moom la mooy àndum gor. Donc ma wax la ni ànd bi du pëccëxoo, du xiiroo, du ŋaayoo. Àndu xel la, àndu yéene la, àndu bëgg-bëgg la, àndu jàmm la, àndu liggéeyal réew mi la. Et loolu dama bëgg askan wi yëpp xam ko, te kenn mënuñu féewale nag. Gis nga fi ñu toll. Lu ne dañ koy waxtaane. Lu nekk dañ ciy déggoo. Du ñu juboo ci lu ne de. Kooku Yàlla may ko kenn. Mais même su amee ay divergence, daañu waxtaan ba aplanir ko.
Dinay faral di am ngeen di waxante dëgg ci yenn yoo xam ne da ngeen koy sikkante seen biir aussi.
Waaw.
Parce que nit bu ngeen di ànd aussi.
Oui.
Te ñemewoo ko wax dëgg gi.
Laay laa kaay ma wax la, xam nga man nag weesu naa ci politique fu may waxatee nit lu ko neex. Dañu ànd te Yàlla tax. Foofa man ak Habib Sy fa mag. Xale yi cëral ñu. Ñu nit ñu cëral leen. Respecté leen nag, parce que amuli xale, ay nawle lañu. Ce sont des responsables. May jéggalu sax ci xale yi. Terme xale yi. Ñuy nawle, dooni responsable, di waxtaane lu ne. Ñun foofu amul sujet tabou.
Très bien.
Amul sujet tabou. Dama la wax ni àndu dëgg la. Yàlla rek a xam lay xew ëllëg. Mais dama la wax ni fii ñu toll, ànd gu wóor la, ànd gu dëggu la, ànd gu dëgër la, te yéene ji benn la.
Tolluwaay Parti socialiste, am nga ci xalaat jamono yi?
Ah, Parti socialiste day, man day ca laa bokk. Dégg naa dàq nañ ma. Dégg naa dàq nañ ñu.
Bokkatoo ci kay, ndax ñoom ñoo nga fële ci wet geneen gi.
Non, bokkatuma ci parce que ñoom ñoo ma génnee. Mais Parti socialiste ba ma xamoon day nangu débat. Mënuñ juboo ci lu ne. Mënuñu juboo, ma ne ay nit ñu ànd mënuñu juboo ci lu ne. Même ci kër sax mën ngeen di féewaloo ci gisin. Mën ngeen di féewaloo ci doxalin. Mais yéene ji day doon toujours benn. Donc le problème qu'on a, le Parti socialiste aujourd'hui a fait des choix yoo xam ni malheureusement su continuer, fa muy mujjee du ñu neex.
Maanaam?
Parce que dama ne Dee nag Yàlla rek ko yor.
parti bi day dee.
Mais li ma leen waxoon 2012, ñu dund ko ñun ñëpp 2014, xoolal ren niñ leen def, à part Dakar. Lu bari lu PS amoon dindi nañ ko. Sans état d'âme nag lañ leen nangu seen lépp.
Malheureusement waxtu bi dab nañ, monsieur le maire, mais bëggoon na waxtaanee sa diggante ak Ousmane Tanor Dieng mu baax ma.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama mag la. Seqoon nañu jàmm. Yàlla dugal, xam nga Yàlla moom.
Mais amul cat gu jaar ci yoon wi, cat lu ci dugg?
ay nit Ah, kooku Yàlla rek am. En tout cas sama mag la, suma kilifa la, yàgg nañu. Vraiment bon, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Kañ ngeen mujjee waxante waxtaan wala am ay yóbbante yu dox ci diggante bi, wala nga am nouvelle am mbaa mu am say yos?
Ah, bi mu tëddee jot naa ay nouvelle am. Bi ko fi Yàlla jëlee aussi jot naa ay yóbbante. Moo tax dama koy ñaanal rek, parce que dañu àndoon ànd bu rafet. Ay nit nag suñu àndee ci lay am coow. Yàlla na ko Yàlla, mais nit ku baax la woon. Nit ku wóor la.
Amin. Su may suivre sa waxtaan boobaak léegi, dama naan waa mais Khalifa Sall lu muy xaar ci bind téere? D'autant plus que am na yu bari nga ne bëggoo cee wax, xanaa nga bind ko.
Bi ma nekkee kaso, dama lay wax dara. Bi mu nekkee kaso, dafa am benn officier garde bu ndaw bu ma lakkaloon. Du ma tudd turam parce que mi ngi service. Dañuy waxtaan parce que intellectuel la, day ñëw ñuy waxtaan rek. Mu ni ma da ngay bind téere. Fekk Moustapha Niass, bi ma nekkee ministre des assemblées, xam man Niass moo ma teeru ci parti bi. J'avais 11 ans. Mu ni ma yow, Aminata Mbengue moo doon wax sëru njiit laay nga ci PS. Moustapha Niass ni ma il faut nga bind parce que crise yi fa am yëpp, Yàlla may na ma fekke naa ko. Ba bi ma dal man.
Mu ni ma il faut nga bind. Mais xale bi, xam nga lu ma daf ni ma il faut nga bind. Ma ne ko waaw, danaa bind incha Allah. Moussa Tayit mi ngi waaj. Mu ni ma sa bind lan la? Ma ni ko ah, titre bi de yow laay jox scoop bi. Ma ni ko E3R mooy code livre bi.
E3R.
E3R.
Noonu nga ko bëgg a bind.
Mu ni ma luy E3R? Ma ni ko j'ai été emprisonné comme citoyen. J'ai été révoqué comme maire. J'ai été radié comme député. Et j'ai été recalé comme candidat à l'élection présidentielle. Mu ree, ma ree, ma ne ko noonu laay voy code bi li ma ciy bind nag.
R yi bari na. Nga jeexale ko ay ree tamit ndax R la ko baate.
Waaw, ah, sant Yàlla, xam nga maa ngi koy nettali.
Lu tax dooy déballer? Lan moo la may sago boobu?
Ah, ñi ñu jàngal état, gis nga état, El Hadj Assane, kumpa la. Ñi ci dugg léegi xam nañ ko. Gis nga état dafa ni ñu ma muy kumpa. Tant que kumpa googu nit ñaa ngi koy suturaal di ko sagal, état am doole. Mais ñun li ñu jàngal mooy la nga dund ci état, wala sax du sax dund état, mais El Hadj Assane la may wax ak yow sa bureau. Su génnee yaa ko génne. État ku nekk la nga fa xam dund ko, état bee ko moom, moomoo ko. Soo fa jógee ba ko fa.
Très bien. Khalifa Ababacar Sall, RFM mu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Merci beaucoup. En tout cas maa ngi laa féliciter vraiment, kontaan naa trop dellu si tey ci yow.
Jërëjëf.
Parce que nag yow nag moom da nga particulier pour moi.
Alhamdulilah.
En tout cas je te félicite beaucoup.
Merci beaucoup, monsieur le maire Khalifa Ababacar Sall, ancien maire bu Ndakaaru, di président bu coalition Taxawu Sénégal. Seen émission Yoon week RFM, ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.